Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, sant yonent bi, Sëriñ Tuubaa, ñu ngi sant sëñ Moodu, sëñ Muntaxa Mbakke, te di ko ñaanal Yàlla yokk aw fanam, wéral ay cëram, bàyyi li ñu ko fi mu yàgg lool ci suñu kanam. Maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sëñ Omar, sëñ Malick Diop, xalifa sëriñ Omar Diop, te di ko ñaanal wér ak wérle, suñu borom bàyyi ñu ko fi mu yàgg lool ci suñu kanam, yàgg jiitu, yàgg topp suñu kanam, yàgg jiitu, yàgg topp si ginnaaw. Di siyaare sëriñ Xalifa Diop bi nga xam ne mooy sëriñ Asan, mooy xalifa sëriñ Asan. Maa ngi koy siyaare tey ñaan Yàlla suñu wéral ko, wéral cër yi, may ko fi mu yàgg fi lool, mu yàgg moo jiitu, mu yàgg topp ci ginnaawam. Maa ngi siyaare sëriñ Ibra, di ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, bàyyi ko fi mu yàgg noo jiite, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Di siyaare waa kër sëriñ Asan yépp, góor ñi ak jigéen ñi. Loolu dolli di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa, sëriñ Naar Asan bi nga xam ne bii ne mooy suñu waajur. Di sant it ci li nga xamante bi ne mooy liggéey yi fi jaar yépp, liggéey yu njëkk ya ak yu mujj yi. Sant yi sëriñ bi bi mu fiy nekki moom lañ doon liggéeyloo, ñu ànd ko ak taalib yi di ko liggéey na mu ware di ko def. Ba loolu jàllee, màggal gi nga xam ne bii ne mooy màggalu sëñ Omar bi, fédération sëñ Omar bi, képp koo xamante bi ne yaa ngi aju ci sëriñ Naar Asan, muy doom, muy sët, muy taalibe, muy xarit, nañ ci góorgóorlu def ci li nga xamante bi ne moom lañ ci digle, moom lañ ci santaane, muy daayira bi ak taxawaay yi ci war. Maa ngi sant yéen jawrin yi, sant yéen jawrin yi. Waaw, maa ngi sant jawrin yi, képp koo xamante ni bii ne jawrin ji nga ca fa nga nekk, ñu nekk muy Espagne, ñu nekk Italie, ñu nekk fan ba fu waay nekk di jawrin rek ak dong yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di soññ liggéey bi nga xamante ne bii ne mooy liggéey bi nga xam ne bii ne moom ngeen fi doon, moom lañ doon liggéey ci nekko sëriñ bi ba naga ni. Te nañ ne sëriñ bi war nañu ginnaaw waaye jógu fi, ndax dolli na xéewal yi, dolli na wër yi, te lépp yokku na. Kon nag maa ngi leen di ci soññ, di ci soññ sama bopp, te lépp loo xamante ne bii ne mënoon ngeen ko, Yàlla ngeen mën ko. Waaw, liggéey yi nag egsi na, ndax moom liggéey ci des, te bu Tabaski ñëwee liggéey yi egsi na. Te liggéey yi comme na ma ko daan wax rek, màggalu Sëriñ Tuubaa gi la, àddiyee Sëriñ Tuubaa bi la, Poroxaan ji la, Tabaski yi la, màggalu Tabaski yi la, màggalu Sëriñ Omar, màggalu Sëriñ Asan bi, àddiyee Sëriñ Asan bi, sa àddiyee Sëriñ Omar bi. Loolu mooy liggéey yi. Te diirub lu fi masa ko dugal booleeg li ñu am, man ak samay rakk. Noonu nag maa ngi leen koy soññ, di ko soññ sama bopp, ni ngeen ko doxee woon rek ni ngeen ko doxee woon. Waaw, jox naa Asan ndigal yi nag, ndax man samay wax ne damaa xaw a kii, waaye Seex Jooba ngi fa Sénégal, Baye Tafa, Seex Jékki, Baye Seex, Baye Seex, Modou Gueye ak Xaadim Caam, yow Asan, su ko defee ngeen dolli soññ, te képp ko dégg audio bi ña boobu, ku ko dégg itam, ku la jege te bokk ci kër gi nga jot. Su ko defee na ngeen ko daan taxawoo rek. Asan moom yaa ngi foofu. Pam Beng, yéen ñi nga xam ne bii ne yéen nekk ci bureau bi, Baye Tafa, Seex Jooba, Seex Jéegi, Su ko defee ngeen soñ. Bu loolu wee itam, maa ngi delluwaat soññ jëwriñ yi nga xamante bi ñoo feete fii, soñu sëñ Mbàkke Jóob yi nga xam ne bii maa leen boole woon ak ñi nekk fii ci Espagne yi, Ibiza, ak ñi fi nekk ci jëwriñ yooyu mbaag si. Su ko defee nga soññewaat ak sëñ Bas bi nga xam ne bii moo féete Palma, nga soññewaat yéen jëwriñ, da ngeen soññee seex jeeke xale yi, ni ngeen soññewaat seen liggéey baa ngo, ndigal laa ngi noonu. Ñu ngi ñaan ci Yàlla yéen Sëriñ Tuubaa gàttalu ñu ak xéewal ak tawféex nag ñu ba noppi. Bu laala jàllee, ñu boole ci di sant, ñu boole ci di sant suñu borom bi, di ñaan ay xéewal, tey déglu ndigal yi, tey moytu ko tere yi. Lépp loo xamante ne bii ne ndigal la suñu borom la, ndigal loo xam ne bii ne ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci seen ndigalu Sëriñ Tuubaa ba ci ndigalu sëriñ si, ñu di ci góorgóorlu. Lépp loo xamante ne bii ne mënees na ko ci alxuraan, lu ci waay mën nga di ko jàng, bu dee xasaay, lu ci waay mën nga di ko jàng, bu dee salaatu, lu ci waay mën nga di ko jàng, salaatu, lu ci waay mën nga di ko jàng, tey tuub, tey baaloon, tey àq, tey jéggulente. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Li des ci wax ji nag mottali liggéey baa ngo. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi leen di ziarewaat bu baax a baax. Xam naa gannaaw ba nu déggee kàddu sëñ bi, ñu ngi jégalu mu am ay kàddu yu ñu ci bëggoon a sof rek, muy loo xam ne dafa jëmoon tamit ci ni liggéeyu fédération bi di doxee. Ñu bëgg képp koo xam ne dëkk ba nga nekk am nga àddiya joo war a joxe bu jëm ci fédération bi, ñuy soññ ne fédération bi dafa am charte yu mu teg, muy képp koo xam ne taalibe sëñ bi nga, na nga jokk ci fédération bi di joxe. Waa diaspora ni ñu ko waxee muy 80 euros, bu dee waa Sénégal di 20 000 francs yi. Kon loolu képp koo xam ne yaa ngi ci ab dëkk, na nga jokkoo ak jëwriñ ba wala nga jokkoo ak coordinateur yi. Bu dee Sénégal, sëriñ Modou Guèye ma nga fa. Bu dee diaspora bi nag, ku mel ne sëñ Xaadim Thiam moo fa nekk, wala nga jokkoo ak sëñ Assane, wala nga jokkoo ak jëwriñ yi ku ci mel ne man wala ñoom sëñ Bass wala ñoom sëñ Mbacke Diop, ñi nga xam ñooy coordinateur yi. Waaw, jërë ngeen jëf.